Chaque jour ma ni njaboot du ngóor a nit. C'est pas parce que yow yaay góor bi gën a dëgër ci àdduna Yàlla dénk la njaboot ngay am ay doom. C'est pas parce que yaay jigéen bi gën a fertile ci àdduna que Yàlla dénk la njaboot. Ndénkaan la rek. Ak chance jur. Chance nga indi bakken ci àdduna. Am na ñu ko amul. Nit sëy na ay ati at, góor comme jigéen, gisul doom bu jooy ba muy yar ba buñ ciy débat sax mu mën ci wax.
Tout à fait.
Yow nga am chance gis sa leer, gis sa doom mu nekk nag dénkaan. Chaque jour dama koy wax, parfois c'est bien droit d'aînesse mag yooyu noonu yëpp, mais est-ce que xam nga ne waajur moo gën a metti le doom? Parce que doom biñ koy wax ci Alxuraan, wegal say waajur, defal nii ma fayee la ko nii, sa yaay gërëm la nga dem fii. Moom du layoo Yàlla ci ni mu yoree woon waajuram. Yàlla da ko teg rek, tegal ko ay charte. Après ne ko mën naa la ci gërëm wala sa waajur gërëm la ba nangam.
Mu topp ci.
Mennum waajur mooy dem Yàlla ci layu bi ne ko yow nan nga yoree woon Sophie Gueye.
Dëgg la.
Ngay layu doom par doom, noo yoree woon Benoît, noo yoree woon Safia, ngay layoog sa borom doom par doom. Donc éducation sax buñ ci tënkoon ci loolu rek wax jafarankulaay. Mooy nga xam ne njaboot da nga koy topp te topp bi amul àpp.
Par force.
Amul àpp de. Amul àpp de. Nga dénk ko keneen muy borom këram. Naam, responsabilité yi day changer camp, mais àdduna du dox ba borom këram doon baayam.
Ça bouge.
Baayam.
Ba keroog mu koy denc wala mu koy lu mu mënti doon. Mais li ma bëgg wax foofu mooy il faut que les gens apprennent, Safia, à prendre leur responsabilité, surtout li nga xam ne trésor la ci ñoom. Du ngóor a nit, du ngóor a góor, du mënum jurum jigéen. Yàlla moo lay dimbali ba nga gis sa leer, ndax am na ñuy sëy te amuñu doom, ñaan ko Yàlla ba sonn amuñu ko, te buñ ko amoon danañ ko téye ni mu waree, yar ko ni mu waree ba ñu mën a productif dans une société. Sànq bi may wax damay wax ne yar pédagogie la. Bëgg ak ragal du benn. Waxuñu doom doo ko corriger. Ñun bu ñu toogee ci télé bi di wax loolu te nit ñi di ñu seetaan xam ne on nous a corrigé ba ñu mel ni ñu mel, dañ naan ñii li ñuy wax gëmuñu ko. Mais nag doom doo ko toroxal tamit. Mën nga ko corriger, yar ko. Mais toujours bu leen fàtte aspect cofeel, surtout jamono aussi internet bi dama ciy ñëwaat tout le temps. Bi may wax ne doom bu la bëggee dalay bañ a def lu la metti. Nam lay gàttandoo boo wàccee, boo ko wanee ginnaaw noonu la naan lii su ma ko defee sam papa diw bu ñëwee du am lu ko neex de.
Vrai.
Et cetera et cetera. Nga yar ko ci ragal la mu def musiba, mooy li nga wax sànq ñu indil la ko nga naan waa man su fi nii laa la yaree. Waa kii sama sofeem. Ndakate tu n'as même pas le temps, xamoo ne yow sa doom bugg la woon, amul woon ci yow cofeel, dalaa ragaloon bew ko.
Doo ko xàmmee.
Boo fi jógee tamit Yàlla na yéex, ndax nit amul bakkenam, moomul bakkenam. Mu def mu toj àdduna. Ñu naan pourtant bàyyi ja ak a baaxoon. Fekk ne da doon teniru bien rek parce que yaa ngi dund. Donc paramètres yi am dafa bëri lool Safia. Bi may wax na ngeen bëgg seen doom ba ci internet yi. Sànq père mi ngi joxe exemple naan su liggéey dugg ci internet bi xool Instagram bi, man dama gëm ni sama famille ñi ngi may seetaan. Gis nga doom balaa muy dugg ci internet di xool ay j'aime ak ay like ak yooyu, day fekk doom joo xam ne amul ca biir këram, amul considération.
Kay bëgg seen kër ba pare. Maa la ko wax.
C'est-à-dire man chaque jour ma wax ko, c'est-à-dire internet communauté la fa nit di ut. Boo xoolee 10 ans ngi nii par exemple ñu nekk dans le social, déjà waxuma ñi dabe de, ñi soogee xam ne nit dañ la gis màgg ak yow sur internet, gis la ngay soox ba 10 ans après, loolu la ñu woowee communauté. Léegi nga dem feneen da ngay gis koo xam ne day saaga, da lay saaga rek am deux j'aime, deux jóge deux j'aime dem par exemple 300 j'aime.
1000.
Damay joxe exemple considération li may wax nii. Gis nga doom da nga koy considérer ci sa kër, sinon la ko manqué woon yëpp bu ko amee ci biti ak nu mu koy mënti amee.
Ci mbedd bi la koy warijee.
Mooy loolu ba ci internet ka tekki, du ma ne ka tekki loon dara, mais ka nekkoon sa kër faale woo ko, mu jékki-jékki bind bopp musóoru Safia bu kii bii rek, nit ñi commencé prêter ko attention, créé nañ bombe bu ndaw.
Dëgg la.
Parce que la mu manqué woon ca biir kër ga ma ngi ko dabu ca internet ba. Du arrêté mukk.
Li ngay wax ni science la, science.
Non, non, du arrêté.
Science la, ay science la, c'est important.
Xaw ma nag ndax fa may ndax yaa ngi may comprendre Sophie.
Maa lay comprendre bu baax.
C'est-à-dire internet moo tax ma ne jiitul jiitul internet ci sa doom.
Boo yoree doom da nga koy jox amour ba su génnee keneen su ko bëggee sax du ko kii.
Parfois nga gis nit toog di saaga, yéen ngeen di wax déedéet, da ngay yërëm nit ki, da ngay xam ne nit ki fii la toll, yan genre waajur la am, lan moo ko naqari ci àddunaam, lu ko jaral lii.
Wallaay dëgg la.
Parce que bu dee boo waxee lu bon nit ñi seetaan la, wala boo tànk waxee woo noo xam ne ñaaw na, mbaa nga manqué respect nit ñi, mbaa ndoxalee noo xam ne nit ñi dañuy tàccu mbaa adulé la, lan moo la manqué woon yow ba war a mën a tax ci lu bon la la nit ñi fonkee yow.
Duñ la prêter attention.
Donc nañu njaboot bi foofu la may wax considération, maa ngi ci petite enfance de dafa am solo ndax da koy dab bu màggee.
Il faut prêter attention say doom. C'est important.
Donc nañu jox beaucoup d'amour aux enfants, di ko wax bëgg naa la. Léegi keneen ku ko bëgg ci biir bon ci biti, bonus la.
Bonus la.
Keneen ku ko like ca internet mbaa mu xool ko mbaa may ko ay j'aime, bonus la. Ndax loolu noonu am na ko ca biir kër gi yëpp. Ci foyer la ñuy tabaxee nit. Safia, c'était ma première partie. Beneen bi, Benoît, tu parlais de l'État et la petite enfance. Sénégal mooy réew bu ñu bëgg xale te considéré wuñ ko. Aka ñoo bëgg xale.
Ak jigéen.
Dañoo bëgg xale.
Te considéré wuñu leen.
Mais considération bi dafa des. Mës nañ ne ma: Sophie, pourquoi toppoo ci benn politicien? Ma ne man su ma liiree seen programme, je ne vois pas la petite enfance bu doy, àq ak yelleefu xale bu doy sëkk, gisuma ko man Sophie.
Xale.
Donc mënuma topp loolu parce que pour àdduna processus la. Te tant que amul, noté leen li may wax, je suis devant la caméra. Gis nga, tant que maanaam racine bi ngeen bàyyi noonu ginnaaw.
Yàllaa ko wax.
Tant que ñu ngi koy bàyyi tëb dem jeunesse, adulte, dara du marché.
Marché donc moom c'est vrai.
Wallahi dara du marché parce que dañoo li ñuy wax dañoo tëb chaîne bi. Xale, xale, xale. Te xale Yàllaa ko njëkk considéré. Ba àjjana yonent Yàlla Ibrahim moo dafa am yonent boo xam ne sax nag mooy nekk ak ñoom foofu.
Pour ñoom.
Ñu dem plus loin, suñu sëriñ yu baax yi, Sëriñ Saliou daf may permettre ma rebondir sur l'éducation entre ki ngay dóor ak ko dul dóor. Mais Sëriñ Saliou mbaa kenn da ko ëppoon xam-xam, kenn da ko gënoon nekk nitu daara, kenn da ko gënoon a nekk nitu culture, tradition ak leneen ak leneen. Mais gis nga ni mu téye woon xale, téye woon ko ndaw. Mais tout dépend de ban ndaw nga am face à toi. Moo may permettre mu rebondir si yar bi. Yar bi, boo amee ñaari doom, kenn ki nécessité wul nga koy fëgg ay yar bu ko dóor. Am na doom yoo xam ne dañuy dégg wax.
Dëgg la.
Profilu nit ngay dóoree. Doo tëb rek ne yow parce que sa baay diw da la doon dóor da ngay dóor say doom. C'est pas comme ça. Boo amee doom ju dëgër làppal, dafa am nit ñoo xam ne yara leen di yar ak yaram ak noo leen di dóoree. Loolu yëpp jàngale nañ ko ci réew mi lañu ne mag yi jàngale nañ fooy dóor te doo gaañ. Yooyu yëpp jàng nañ ko. Mais dama ne boo amee juróomi doom, ku ci nekk ak personnalité, munoo boole ne da ngay dóorandoo ñëpp parce que yar mooy yar. Déedéet, kee day dégg yedd kële, boo ne yuuxu rek fit bi ne rëf mu daw, parce que éduquer, c'est de la pédagogie. Xam nga say doom.
Exactement.
Donc du ñëpp ngay tekki sa ceinture rek di dóora di wërale ni ku wérul. Am ci koo xam ne dafa dëgër bopp lool, yar rek lay dégg moom, musique yar rek, tant que cawoo caw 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 du dégg. Kooku dóor ko dagan na, corriger ko dagan na, mais mënoo dóor ki nga xamante ni boo waxee mu dégg. Loolu du bon sens.
Amul njëriñ.
Parce que doom nawle la. Waxuñu bu kenn yar, mais ku ci nekk ki nga am face à toi di nga xam pédagogiquement nan nga koy yaree. Mag day nekk ci sa kanam, am nu mu comporté ba ci il faut d'un tout pour benn société. Parfois mag dina def dara sax lu graaw, baax na parce que dina tax yow moomu ndaw mi nga xam ban type bu mag nga bëgg nekk boo màggee. Bu jëfee di nga ne man bu man yaa bu ma màggee Yàlla bu ma mel nii. Moo tax yooyu baax na. Ngay am face à ay mag yoo xam ne dañuy am ay lajj, dañuy am ay défaut, duñu xam nu ñuy waxee, duñu xam nu ñuy jëfee. Dina tax yow nga sukkandiku ci pour ne Yàlla bu ma mel nii su ma màggee. Nga daj ci ay mag yoo xamante ni dangay nekk ci seen keppaar. Daan nañ laajte ñaata at laa am. Du loolu de. Damay xaritoog mag yi nga xamante ni tey boo leen déggee ba ñuy waxtaan ak yow sax, am na ci ñoo xam dañuy raay sa bopp. Xaw ma nag xam ngeen genre mag yooyu. Waxtaan ak yow di la def nii, di raay sa bopp, di waxtaan ak yow, sol la xam-xam ba nga fees, bàyyi la nga dem. Bu ñu dëddoo àdduna ngay xam seen njëriñ. Donc comme on dit, ce n'est la sagesse n'a rien à voir avec les cheveux blancs. Te soo bëggee am doom ji nga xamante ni dafa sage, da nga koy éduquer de façon bi nga xamante ni dina la dimbali. Si tu me permets ma daanele rek, Sophie, ñi war a servir d'exemple aujourd'hui, fa lay daanele, ñooy jëfee noo xamante ni ça laisse à désirer. Démb da nga daan dégg mag yi bu dara amee tell nga gis leen ñoom ñëpp ñu booloo dugg fenn, ñi ngi yar ci sutura, ñi ngi def ci sutura. Léegi nit ñi dañuy saagante, ŋaññante, waxante lu bon, defante lu bon flagrant, xale yi di gis. Te xale dafa mel ni kàkkatar, day absorber. Aujourd'hui on fait face à une société yoo xam ne magum kersa mooy yar xale kersa. Léegi nag bu mag yi demee, ngeen baal ma ci kàddu yi, ba kersa amatul, da ngay saaga, da ngay wax lu la neex, da ngay def lu la neex, da ngay jàpp ne da nga mag nit ki rek war nga ko traverser wax ko lu ko neex. Loolu day indi après la frustration et tu fais face à benn choc nag boo xamante ni kenn du xam fi ñu jëm, te ca fa la ñu toll léegi.
Jërëjëf.
Loolu laa doon mooy sama dernier point.
Zéro passé de 22 minutes, xam naa ay presque ay 40 minutes moo ñu dese. Sëñ Baye, dañ lay bàyyi yow itam ak sa temps nga sukkandiku ci li ñu ci wax rek pour wan ñu xale yi fan la ñu war a teg seen tànk, parce que bu ñu demee ba ñi war a joxe exemple wala ki war a joxe exemple muy say waajur taluñu la, parce que ñi ngi daw, dëkk bi metti na, parce que ñu ngi wuti wala parce que leneen ak leneen, parce que à chaque fois, comme Sophie ni mu ko waxee sànq, yaa ngi trouver benn excuse derrière pour dire lii bu matul lii moo tax def naa ci lii, mais diw wala nit wala internet wala tubaab ñëw na changer.
Te boo amul wéeruwaay da ngay neex a bëmax. Influence bi yëpp mooy la ngeen def seeni doom dëgërul. Donc ku ñëw rek da koy këf yóbbaale. Mais am na fi ba léegi ñoo xam ne nit mënu leen changer, nit mënu leen dugg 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 ba changer leen, mënta ne, ndax yar ba ñu am la.
Waaw, yar ba ñu am la. Loolu li ko waral mooy sa doom da ngay pare ci moom. Ngay jëkk ci moom.